Amoon naa sama mbokk Waalo bu baax a baax, xale bu baax bu amoon morom. Daan na ma wax: "Waaw, réew mi kañ laa baax? Koo dajal foo nekkoon mu ni dama jaaxaani woon." Waaw, bu ñëpp jaaxaanee fu réew jëm? Waaye wax na dëgg. Jaaxaan, jaaxaan. Sama benn mbokk Waalo nee na ma: "Baal ma, xaw ma woon mukk mukk ni nii la àdduna def." Waaye ku jaaxaan def musiba, ku jaaxaan rek def musiba. Mësuñu deñ di sababu, mësuñu deñ di liggéey. Lenn rek lañu nanguwul ku nu jële ci sunu philosophie bopp. Kooku mësuñu ko nangu mukk, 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 mukk. Du nu weddi sa philosophie, waaye bàyyi noog suñu bos. Kooku noonu rek la dem. Jamono bi moo laaj ñu wax leen ko. Laajul xuloo, laajul jàppante. Tabarkalla, tabarkalla. Maa ngi jarbaat boo xam ni tariqa la amee comme ñun. Keroog bi ma ko laajee: "Sa taalibe yi ñaata lañu?" Mu ni ma jege nañu 30 million léegi ci taalibe. Te sama jarbaat la, nit ku weex la, waaye sama jarbaat la. Pour won la ni nit ñi xëccoowuñu mbooloo, leer lañu wut. Waaw, leer lañu wut, leer lañu wut. Ah, jamono nag yaa koy natt, boo ko nattul àdduna tukki. Sëriñ Moussa Niang moo ma waxoon ni sa baay Alioune Gueye, wattu ko. Ni ma wattu ko loo man, ndax moom defe na ni jikko Maodo rek mooy jikko, te damay bañ mu wàll la ko. Waaw, damay bañ mu wàll la ko, ndax jamono gi ñëw boo xam ne sa tempérament turandoo rek a ci baax. Mu ne waaye sa baay Alioune nag jikko Maodo rek la wax, te jamono ngi ñëw boo xam ne sa tempérament turandoo rek moo ci am solo. Ah, la sama maamu Salum Salum ba waxoon, nee na kilifa yépp fa ñu xable seen bopp, Maodo nag fa maye boppam. Waaw, mu ni kilifa yépp fa ñu xable seen bopp, Maodo fa maye boppam. Ba tax na kon nii jamonoy def, mën nañ ci ànd ak moom te du wàññi dara, ndax Alquran ku mu nekk ci sa kanam te mag ñi soxarewuñ la, jamono du la jaaxal. Alquran ku mu nekk ci sa kanam te mag ñi soxarewuñ la, jamono du la jaaxal. Kooku noonu rekk la dem. Ma ni woon nu daje tey waxtaan ci. Tabarkalla, bu gàmmu gaanu barkeelu ci gàmmu gi. Bu gàmmu gi passé ba nit ñi am jotam, ñu dem Kaolack. Suñu fa jógee, ñu dem ca barab ba def fa yëfi daara. Waaw, ci kër jëmm.
Ci kàttanu Yàlla. Li ci des nag mooy li Maodo waxoon, nee na ñett. Nee na ñett moo leen dese comme alal: listixfaar te bañ ko ëppal. Waaw, te bañ ko ëppal. Sëñ Babacar ne ku Yàlla baal sa lépp nga dee. Ku Yàlla baal sa lépp nee nga dee. Moo tax listixfaar te bañ ko ëppal, julli ci yonent bi te bañ ko ëppal, ñaan sutura te bañ ko ëppal. Waaw, yi ñett rek moo fi des. Kii di wax affaire épargne, épargne ndax sañ nañu ko walla sañuñu ko? E moom de daaniki farata la. Dafa fekk li Sëriñ Alioune daan wax ni jamono bu fekkee lekk médd dagan na ndax loru, nee na kenn du laaj lu dagan ak lu daganul. Moo ko daan wax ne bu fekkee lekk mbedd dagan na, nee na kooka kenn du ko laaj lu dagan ak lu daganul. Waaye nag épargne, ki ko sañul mooy ki ñu damm xalima bakkaaram. Ki ñu damm xalima bakkaaram sañul def épargne. Ki ñu damm xalima bakkaaram sañul def épargne. Maanaam ki ñu damm xalima bakkaaram, lu mu am na ko jox nit ñi, ñoo ko moom. Waaw, lu mu am na ko jox nit ñi, ñoo ko moom.
Xanaa ñooñu ci nan lañ leen di xàmmee ci ñi damm xalima bakkaar?
Dañ leen koy wax. Ñi ñu damm seen xalima bakkaar dañ leen koy wax, de buñ leen ko waxul duñ ko xam. Waaw, dañ leen koy wax bu wóor nag. Waaw, waaw.
Xanaa dafa dugg ci li nga waxoon ci ñu sédd yonent bi te ñu ci yóbbaale, mu yóbbaale leen ci li yaxfira laka Allahu ma taqaddama
min dambika wa ma taaxar. Wallaay. Sëñ Babacar Sy nee na, Alaaji Abdu Kan bu Kawlax Ne mësul fanaanoo dépense. Ne mësul fanaanoo dépense mukk, ci làmmiñam laa ko dégg. Mu ne tey mësu ko ñàkk joxe bëccëg. Nee na ci laa xame pas-pas na mu toll. Daan na ko di wax. Waaye itam xool bu laabiir yombul. Waaw, xool bu laabiir yombul. Waaja dafa am sëriñam, sëriñ ba naye lool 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 ba moom. Mu takk jabar, bëgg sëriñ bi dimbale ko. Sëriñ bi naan ko tey ëllëg, tey ëllëg, tey ëllëg. Mu ne naa ci def pexe. Naa ci def pexe. Réer ko ñetti fan. Te mësu koo réer sax ñetti waxtu. Sëriñ bi jaaxle lool. Wut lu ko fu ne. Ñu ne bu deewoon mu yëg ko. Waaye jékki-jékki ni dëreen. Sëriñ bi ni ko foo nekkoon? Mu ni ko dama demoon Ndakaaru. Mu ni ko loo fa doon wuti? Mu ni ko dama déggoon ni tubaab yi dañu bëgg neexal sëriñ bi gën a ragal Yàlla ci dëkk bi. Ñu jox ko neexal. Dañoo wut ñetti neexal, neexal bu jëkk, bu ñaareel, bu ñetteel. Waaye neexal bu jëkk bi yow lañ ko jox. Te dara du ca dëgg. Mu ni ko bettuma. Ma ngay tiitaru nag. Ko bettuma ndax bàyyi góor waxoon na ko. Mu ni ko neexalub ñaareel bi nag. Mu ni ko coow la de bare na. Dañ ni woon dañ koy séddale. Ko kii ñuy wax Sëñ Mbay ci Tiwaawan ak ko kii ñuy wax Sëñ Fallu ca Tuuba ak sëriñum Njaasaan bi. Ñooñu daal la ñu limalim ni ñu jox leen neexalu ñaareel bi. Yow nag première, première. Mu ni ko ndax man nga ca dara? Mu ni ko ci lu deme nan? Mu ni ko neexalub ñaareel bi laa bañ ñu jox ko ñooñu, te dencal ma ko ba déwén ak jàmm. Taalibe bi ni ko lool de mën naa ko dox. Mu ne ko kon nag jublu ci. Mu ni ko waaye dama bëgg a sëyti nag, may ma lu ma sëyti ji. Mu ni ko ah, jar nga lu ëpp loolu. Dugg ci biir, nekke waxande yëpp xaalis la ko def. Dindi 600 ñëw jox. Mu ni ko lii lu ma koy doye? Mu ni ko ah, dëgg da ngay sëyti. Mu ni ko ah, waaye 600 kay xanaa sëytul. Mu ni ko wax ji itam yàq baaxul, waaye daal ku baax nga.
Dal di dugg ci biir, génn indi 200 teg 800. Taalibe bi ni ko: gis nga li ma la waxoon léegi? Mu ne ko am. Mu ni ko: dama la doon nax. Rekk mu fëkk dàll wa. Waa ji fax sëriñ bi fa topp, dem ba ci buntu kër ga, sëriñ ba daanu foxoj. Waa ji ñëw boot ko, commencé di xuloog moom. Ñu ko: waaye yow yaa ngi bëgg a rey nit ñi, waaye sa xaalis bi yaa ngi nay. Man koy moor ay moor, yërëm ma, dama foxoj. Mu ni ko: di nga foxoj foxojati, billaay yaa ngi bëgg a rey nit ñi, ndeysaan. Ba ñu indi ko nag, lu ne ñu daj ko ci, waa dëgg Yàlla, waaye 15 15 tegu ko ci. Ah, dégg naa Sidil Hadj Malick daan nañ ko jox hadiya, muy xas addiya ja ba nga yëg ne addiya ji dafa rus. Sëñ Babacar ko naan ko: li nga yàq ci ay bokk, li nga yàq ci àdduna, li nga yàq ci diine, ne di ko bës ba mu nooy nepp mu joxe ko, tabarkalla. Waaye daraja la, dañ cay àgg. Waaw, dañ cay àgg, boo ca àggul rek bu ko def. Ndax itam dañu wax ni mag du fecc Yàlla naa dee. Te it wàllu philosophie, koo ca sikk tooñ ko. Dañu ni yii am na koo xamul philosophie bu ko critiquer mukk. Nit bala nga ko critiquer dangay toog ak moom, mu wax ak yow ci sa philosophie, nga wax ak moom ci philosophie. Waaye koo xamul philosophie bu ko mukk critiquer. Koo xamul fu mu jëm bu ko tëru. Koo xamul lu mu bëgg bu ko bindulu. Waaw, waaw, du sotti. Koo xamul philosophie bu ko critiquer. Koo xamul fu mu jëm bu ko tëru. Waaw, koo xamul lu mu bëgg bu ko bind. Waaw, du sotti. Dafa amoon sama mbokk bu nekk Thiès, gouverneur la fa, ku laa biir te Yàlla baaxloo ko. Am sama mbokk bu fa dem, mu ni ko: ana Cheikh? Mu ni ko: ma nga fa, ma nga laa nuyu. Mu ni ko: fa nga jóge? Mu ni ko: waaw.
Mu ni ko fa nga jóge nii? Mu ni ko ah, kaay dellu ca. Nga ni ko na daw gaaw ci rajo bi, wax nit ñi ni leen dara jotu ko. Jëlal sama oto dem rekk wax ko ko léegi. Mu ñëw wax ma ko. Ma ni ko su ma demee ba ca rajo ba wax ko ba àggal dara dal ma la, kon nu may def? Ma ni ko Yàlla kenn du ko jëkk ci jaamam. Waaw. Ndax rekk waxi wolof, waxi wolof tax nga bëgg tooñ Yàlla, dem ba ci rajo ni dara jotul. Loolu kenn du ko def, kenn du ko def. Ndax ñàkk a xam sañ-sañu Yàlla la. Man nga ko wax ba noppi, bala ngaa teg micro bi rekk mara day tali yetam wa dikk, te kon dootoo xam foo jëm. Tabarkalla, yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel la, yoo xam ni sunu borom dafa am sañ-sañ. Li Maodo daan wax ni sañ-sañam la gën a ragal ci mbiram, parce que lu ko neex def. Waaw. Ah, kon nag toogaay bi metti na, ndimbal yi fi ñëw bare na, ñi def ndimbal yi yal na Yàlla fay leen yiw. Ñi nu ameel sécurité bi ñoom itam yal na Yàlla yokk seeni grade te Yàlla yaatal seen yoon. Ñi fi nekk di ay sët ki jarbaat ki doom, yal na Yàlla téye ci seen loxo, ommat leen jëme ci yiw. Ñi fi nekk di magi diine ak magi politique ak magi tabarkàlla tool yeeg yépp, yal na Yàlla wéttali leen te Yàlla defal leen yiw wu rëy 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 rëy. Tabarkàlla, kenn kenn mënul ñàkk ñewant ñi toog fii ci bëccëgu tey. Moo lay won ni ñu ngi ci biir ñeewantu sunu borom. Yal na jëm kanam. Fa tabarakallahu, seen jëmm ki ngeen ko jox a tax, ndax nun ñépp benn kilifa lañu am, muy Sëriñ Babacar Sy. Waaw, moom nag am na ci yéen ñu ko xamul ci bët, waaye xam nañ ko ci xol. Moom nag ñi ko xamul ci bët te xam ko ci xol, xam na leen ci bët ak xol. Loolu mooy cëram. Nun la am comme njaboot. La yonent bi waxoon Yàlla ca mbooloo mu néew ma ba ñu génnee, mu ni Yàlla ñii de nga fi am, bu ñu al ko tey sa diine yàqu. Moo tax Yàlla jàppale ko. Waaye yéen itam yéen la Sëriñ Babacar am. Tabarkalla, kilifa yi fi daje yépp seedeel nañ ko njub. Waaw, Sëriñ Fàllilu daf ma daan wax ni bu ma sañoon Du ngeen amee jikko jamono, seen jikko bàyyi ngeen di amee. Waaw, ko wax na ma ko ba tey. Moo daan tooñ ni ma seen bàyyi leen gën fuuf, ma ni ko du benn. Waaw, bés bu ne mu wax ma ko, wallahi. Waaw. Bés bu ne mu wax ma ko. Tabarkalla, tabarkalla, dama ni wilaayaam génnul ba tey, ci xel rek lay jëfanteeg doomu aadama yi. Waaw, Yàlla ko defal. Dama ànd ak Sëriñ Muniiru. Yàlla dogal ñaari kilifa dogale ñu. Kenn ki dafa fekk sunu waxtaan. Mu wax ma ci làmmiñam ni ma waxtaanin wii daal nun xamuñu ko. Sëriñ Muniiru ni ko dafa am koo gëjee. Maanaam am na kilifa yoo xam ne boo gëjee ak ñoom wax bu sotti sax dootoo ko mën. Yàlla ko defaloon. Ka ca des ni ma yaa ngi ma wéttali te yëguloo ko. Ma ne ko ci lu deme nan? Mu ne ma su ma demee ba bëgg a xaru, ma dem seeti Dut Saar, mu tegal ma bànd, bu jeexee rek ma wéraat. Waaw. Mu ni ma loolu, mu ni ma soo ko amul, tegtal la ci ne amuloo kilifa. Dem naa ca Paris, benn mbokk ñëw ànd ak soxnaam bu dëkk ca Côte d'Ivoire. Ñu ngi ànd ak benn xale bu jigéen. Ñu ni dañu jote ak moom ba daal xale bi ne dina naan poson dee benn yoon. Ñu ñëwoon di ci waxtaan ak yow ba xam. Xale bi waxtaan ak man làkk tubaab, wax yi tax yëpp mu fas yéene dee. Ba mu àggalee ma ni ko nii, mu ñëw, ma ni ko gis nga ñii mag lañu, xamuñu àdduna. Ma ni ko soo demee jëlal sa poson rekk nga naan ko. Ma ni ko dagan na. Ma ni ko waaye ci charte, nañu la jàppal bés. Ma ni ko boobu rek ay charte, bés bi ngay naan poson bi daal fexeel ba ñu jàppal la ko bés ba. Mu ni ma lu tax? Ma ni ko parce que boo dee ñu dëj la, xamuloon te comme boroomi bokk lañu, Ma ni ko dafay diis ci ñoom. Kon dangay bàyyi ba ñu man ko, jàppal li bés nga xam ne boo dee rek ñu dëj la. Waaw. Mu àndandoo ak ñoom dem. Ñu ni daañu dellu si altine, fekk alxames la. Ci ëllëg sa di àjjuma ñu jiit la ñëw. Ñu ne xale bi ne dafa baalu si àq, ndax xamul woon ne affaire yi noonu la demee. Ma ni ko xamuloo ni kuy dëj sa bopp kenn du la tere xaru, waaye ku ñuy dëj war na bala ngaa xaru kay nga yëgoog ña lay dëj. Ah, mu ni ma déggewuma ko woon noonu. Ma ni ko kay noonu la nag,